Ak ni yonent Yàlla Yuusuf rafetee, bi mu ko gisee rek def na waay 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 waay, maa bég waay, lii de ab xale la. Wa asaruhu, ñu daal di koy nëbb, bidaatan, def ko mu nekk marchandise. Léegi nag jënd nañ ko ci mbokki Yuusuf yi. Yuusuf mbokkam yi ñoo ko sànni sa teen ba ba pare mujj ko jaay, jaay ko njëg gu ñàkk solo sax. Commerçant yooyu nga xamante ni ñoo ko jëndoon, waaw, commerçant yi ak ñoo bëgg bagage, ñu jënd daal di koy nëbbu nag. Ña leen yónni woon pour ñu root, bañ àggee wanuñ leen ko, dañ leen wax ne ay bagage la rek, bañ ñu bokk ci. Mu ne wallahu Yàlla alimun aji xam la bi ma yaamaluuna, ca la ñuy def, xam na lii nit ñi di def de. Wa sharawhu, ñu jaay Yuusuf bi samani baxsin, ci njëg goo xam ne gu ñàkk solo la, gu néew la, darahima, darahima ay dërëm, maadudatin, yoo xam ne yu ñu lim la. Wa kaanu, ñu nekk ñoom mbokki Yusuf ya, fii ci moom min azahidin, bokk ci ñi nga xamante ni way dëddu lañ. Maanaam ñoom bëgguñ yonent Yàlla Yusuf, xooluñ yonent Yàlla Yusuf, taaram boobu yépp daal ñàkkal nañ ko fayda ba dem jaay ko njëg goo xamante ni njëggu tuuti la. Yonent Yàlla Yusuf moom lañ joxoon nisful jamaal, genn wàllu taar, mais bokkut ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jox taar bu mat, te kat moom yonent Yàlla Yusuf jigéen ñi dañ naan fitnawu ci moom. Yonent Yàlla Muhammad nag moom kenn du ko xool ba di fitnawu ci moom ci wàllu ay jigéen ak yu ni mel. Boo ko xoolee sax doo ko ñeme, waaye boo dugganteeg moom rek fa tabarakallahu ma sha Allah. Am na ci nit ñi, am na ñoo xam ne boo leen xoolee seen visage nii da nga leen di tiit, da nga leen di ragal, waaye boo dugganteeg ñoom ndeketoo ay nit jàmmu kese lañ. Kon ñeemale ko foofu balaa.